C'est tout simplement DJ Geno l'international ma négga. Donc di bëggee waa Tëngéej, di bëggee waa Rio, di bëggee aussi waa Cercle Maurice Guèye. Ku wax Tëngéej wax histoire, ku wax Tëngéej wax loo xamante ni lu bëree bëri loo xam nit war na ko am, muy culture wax valeur. Donc Tëngéej nekk na dëkk boo xamante ni historiquement parlant dëkk bu mag la fii ci Sénégal, fii ci biir réew. Maintenant donc ñi fi teew mooy ñen? Mooy li nga gis Académie Banlieue Culture. Académie Banlieue Culture nekk benn association boo xam ne, comme son nom l'indique, elle est là pour la banlieue. Dans quel domaine? Dans le but de les accompagner sur les formations, de les accompagner sur les carrières concernant les artistes yi nga xam ne dañuy évoluer ci biir association bi. Tey nag ñu am lu ñuy waajal ñun ñëpp, li nga xamante ni ñu ngi ciy jëm mois de novembre, incha Allah, 22, 23, 24 novembre 2019, ñu war a def benn festival bu mag a mag a mag a mag dénommé Hazard, l'As des Arts, Hazard Festival. Donc moom la ñu war a waajal mois de novembre. Et avant ñu dem ci festival bi, on prévoit de faire des préludes d'événements. Donc ci prélude yooyu noonu dafa am loo xamante ne dañuy def moom comme ni ko gars yi di waxee, li gars yi naan Touba en miniature, parce que ici au Sénégal y a des maisons yoo xam ne boo fa demee da nga yaakaar yaa ngi Touba. Donc ce qu'on prévoit faire le jour du festival ou bien lors du festival, donc moom la ñuy def ci prélude yooyu noonu, moom la ñuy def voilà. Ñu gën ko xamee noonu. Léegi prélude daal day nekk festival la ñuy am en miniature. Donc puisque noonu lay demee, tey def nañ suñu conférence tout à l'heure. Donc le thème, c'était immigration irrégulière, maanaam tukki bu jaar ci yoon. Kii di immigration irrégulière wax ci tukki boo xamante ni, merci Didier, tukki bu jaarul yoon ci Yàlla. Ok, donc ci kaw loolu noonu, donc amoon nañ ay invités yoo xamante ni ñoom ñoo doon débattre ci thème bi, nekk ay nit ñoo xamante ni voilà, expérience ci affaire bi. Donc wax na ci nekk suñu papa. Donc je pense que tey les leçons en a tiré sont tellement beaux, sont tellement beaucoup, sont tellement jolis. Donc amoon na émotion par rapport à cela aussi, parce que kenn ku nekk wax na jaar-jaaram ak lu mu méttee. Donc c'était tellement difficile, nit koo xam ne moo la mag wax la fi mu jaar, foo xamante ni yow mi en tant que jeune, je pense que tey ku ñu woowoon sax ñu duñ ko def. En tout cas man dama ko def. Donc muy ñu jaar ci désert bi, ñu jaar ci, comment dirais, jaar ci géej gi ak fu mu ci jaar, même ñi jaar ci yoonu baax bi sax dañuy am ay difficultés. Donc mu nekk débat boo xam ne c'était tellement intéressant et c'était tellement réussi. Donc encore une fois, mention spéciale à toute l'équipe de Académie Banlieue Culture bi nga xam ne tey ñoom ñoo coordonné loolu. Ñu leen ci remercier. Donc ba loolu weesoo aussi, voilà, comme ni ko waxee, on a aussi des partenaires qui sont là et qui nous accompagnent, comme ñi nga xamante ne ni ko gisee noonu, t-shirt bi ñu sol nii dafa am structure bi nga xamante ne moo ko def, ñu ngi nuyu waa Décor Pub. Donc ñu leen nuyu aussi de passage, nekk suñuy partenaire à vie. Maintenant je pense que loolu c'est signé. Donc waa Décor Pub ñoom aussi beneen structure boo xam ñoom aussi ñëw nañ fi de manière bénévole, xaaruñ ci dara pour accompagner ABC, parce que lépp lu ñuy def rek, on aimerait que tey jeunesse bi gis seen bopp, jeunesse bi tey mën ñu accompagner, xam ne ñun ce qu'on veut faire, c'est vrai que ay wax la nii, mais au plus tard ñuy dem, gars yi dinañ gën a mën a comprendre. Et sur ce, ma nuyu structure ba boobu ni nga xam habillé en rouge, muy waa Infoline. Donc qui dit Infoline dit tout. Donc je pense que tey ñoom aussi ñu leen félicité ci job bu naas bi nga xam ba ñëwee ba léegi ñu koy def. Et on espère aussi à la fin on aura de très belles vidéos et de très belles images. On compte sur vous concernant cela, parce que on en a besoin et on en aura besoin pour poursuivre tey si yeneen date yi nga xam war nañ ko dem, parce que bu ñu jógee Rufisque, tey ñu ngi Rufisque sa incha Allah rabi, après dañuy dem Kër Massar, bu jógee Kër Massar dem Malika, bu jugee Malika, pourquoi pas il se peut ñu dem Thiaroye, su ñu dem mel ni ko ñu dem Yeumbeul, après ñu jëm ci festival boobu mois de novembre, 22, 23, 24 novembre. Donc comme ni ma ko waxee sànq, fi ma taxaw nii, fi ma nekk nii mooy cercle Maurice Guèye. Donc ñu ngi nuyu aussi ñëpp ñoo xamante ne jàpp nañ ci accueil bi, jàpp nañ ci préparation bi du début à la fin, parce que tey ñun dañ fi toog, mais avant y avait des gens qui étaient là, ñoo xam ñoo doon booster affaire di ci communiquer, di ci wax de bouche à oreille. Donc aujourd'hui nous sommes là di leen wax ni ce qu'on veut faire réellement, je pense que tey mënuñu ko fay def, mais am nañu envie def loo xamante ni tey képp ku fi ñëw ku nekk di nga xam ni carrément job la te dañuy job. Donc comme ni ko waa Info Live dana defee, affaire bi amul ragal, job rek la. Donc aussi bi loolu weesoo, ñun ñëpp xam nañ am na lu ñu fi téye ñun ñëpp, muy deux choses: on a un concours de rap qui nous attend et un big concert. Et qui dit concert dit de beaux artistes, qui dit artistes dit de très belles prestations. Parmi ces belles prestations, on aura tous les artistes prouvés de Yeumbeul bien sûr, mais aussi tous les artistes provenant de Rufisque. Képp koo xamante ne nekk nga Yeumbeul, nga fay def hip hop, nga fay def rap, ñu ràññee la ci, di nga fi ñëw jouer. Ñi nekk aussi biir Rufisque tey def nañ suñu sélection parmi les artistes qui sont ici au niveau de Rufisque, ñoom aussi dañ leen fa gis. Mu nekk benn fusion boo xamante ni def nañ ko pour wax ne leen bien vrai que ni rap baa ngi Yeumbeul, rap baa ngi Rufisque, rap baa ngi Kër Massar, rap baa ngi Malika, rap yi en tout cas mi ngi Sénégal, te ñun Sénégal moo ñu ñor dans sa globalité. Donc sur ce, parmi ces artistes, on aura Kheuch MC, on aura Amdi Fall, on aura Oli Blaise, on aura Peut, on aura Chunbay, on aura Aboubakar, on aura Enzo Flow, on aura Babs and Amdi, on aura Jah Hustler de Yeumbeul, Tarkal de Yeumbeul, 641 de Yeumbeul. 641 récemment moom moo jël 18 ans d'atra ba concours bi ñu doon def, moom moo ko jël, moo jëloon première. Et derrière lui, il y avait Blem Pro de Bourg. Donc après Six, on aura Rockness borom Choc Rhyme. Après ñu am Kesika Crew, Nobin et Kalpon Kolon Coach. Après ñu am Negato, après ñu am Dof MC, après ñu am Blem Pro, après ñu am waa NZS Crew. NZS signifie naturel ci sa zone saa su nekk. Après ñu am Amdi The Name, après ñu am Gangfu, après Paco Wifor, après Mouskalaf, après Exil Cool. Je pense que tey ñi moo comme artistes yoo xamante ni officiel yi war a jouer fii, sans compter aussi les autres surprises yi nga xamante dina am ci ginnaaw, comme ñi nga xam ne ku ne xam Tëngéej xam ne am na ay ndaanaan hip hop, te ndaanaan yooyu ñëpp ñëpp ñëpp, incha Allah, on compte sur leur présence. Parmi eux, derrière moi, di nga am ñaari DJ yu dope, les meilleurs DJ de toute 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 la banlieue, mais du Sénégal et de l'Afrique en général, mu DJ Dijon bu ne sama ginnaaw ak son frère DJ Omzo. Ñoom ñooy assuré spectacle bi du début à la fin. Donc sur ce, DJ su baaxee, donc concernant les rappeurs qui doivent faire le concours, donc mën ngeen jege Tàkkal Prod. Ku xam Tàkkal moo gaan bi am si koñ bi te mu xaw a niroog terroriste rek, ngeen jege ko comme ça ñu mën a tàmbal léegi. Tàkkal Prod mooy gaan bi am si kii bi noonu, am xaw a am yaram noonu, mel ne terroriste. Donc voilà, na ko gars yi jege. DJ su baaxee, après ñu tàmbale suñu concert ba nekk. Yes, ok.
Big L, rest in peace.
Non, xool ma kaay nii, yaay xool nii, jege si.
G.
Non, Jano ngay wax, da ngay def freestyle 30 secondes. Gars yi dañ koy chronomètre, freestyle 30 secondes. Après nga rap ci benn thème. Thème bi mi ngi tudd immigration irrégulière. Xam nga ko, maanaam tukki bu jaarul ci yoon, ñuy tukki di jaar ci géej géej wala jaar ci suuf si wala feneen ak feneen. Maanaam tukki bu jaarul yoon.
Yeah.
Après nga rap ci loolu thème bi, dégg nga? Nga def ci lu nice. Aca DJ su baaxee.
G G G G G G G G, yeah. Uh-huh. And the O, yeah. Check this. Uh-huh. Yeah. Come on. Yeah. Assalamu alaikum. Bige na ma damu jinne ba ni boy malayka ñoom ñëpp ji ma jox ma boy malayka ñu ngi defar seen hip hop ba noppi dem ci beneen gaa. Yeah. Ni seen mind du duwee boy ni juju NMA noonu la sama xel mi précoce ni doomu éléphant jarul nga koy ñaanal rek ndax mën na yeb sa waagaale seen yi ma gën mi ngeelu boy man som yow ëpp tappale amul saale ko ma képp nokk boy du ma baale yóbbaale real shit ci man la dëkk du ma ko aale yow dekkil xar ba Ndar ni Alioune Badara na ñëpp doon nga xam ne tey ma niggas du ma badara ndax er bi ci rab bi moo njëkk a wuyoo sangara def ci tëj jayax jayax fii te laaluñ sangara ragal yëpp la ñuy napp waas génne haute tension yi futti leen di ko ci masse primitive man mi daanu ci suuf ba rëbb daas ñu sax ci reen def ci tool ba ni pataas petaas di ñoddi vision te duñ ci laas minable ba nga jiite kingdom te kenn du ñi xamul dara nañ fi puus vraiment ñu jàpp couche may news di news di massacre ni George Bush. Ji aha ne ma boy lu ko fi jaar ya aha ya ah ji waxa lu ko fi jaar ji ah na ñëpp wax lu ko fi jaar ji yow lu ko fi jaar yow fa jaar bàyyi yaay ak bàyyi ci gàll bi tukki boy jaar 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 yoon bu illégal yoon bu illégal dafa kaaw toog boy di garder. Oh damn shit boy buñ ko mës a def. Oh shit, immigration irrégulière la because boy dara jaral lu ma sol samay dàll daw del mbëkk mi dugg boy. Oh damn, Dugg gaan benn dëkk boo xam ne la fa nekk xamuma ko. Mi yow boo ma toog fii di ko gérer, am journée 2500 jox sama yaay mu koy reeree, moo ma gënal booy may tukki dem foo xam ne xaw ma booy lu fa nekk ni ci. Oh, check. Yeah. Yeah, nekk boy lu ko fi jaar yow. Ah, check. Yeah, nekk boy lu ko fi jaar yow, lu ko fi jaar. Dëkk bu amoon ay beeb, lu ko fi jaar yow. Yeah, lu ko fi jaar. Ay sama gars, lu ko fi jaar. Yeah. Yep. Yep.
Yes.
Yeah.
Merci beaucoup, No Name.
G, really cool, man.
Make some noise pour No Name, ñu may ko loxo. Make some noise pour No Name, my nigga. No, merci.
Ma seet. Hey, est-ce que maa ngi cool? Check. Ok, microphone check, niggas. Yeah, ok, yo. G, aha. DJ bi changé na beat. Fa ma gën a def lu gës gi lu gën a rapide. Ni da la koy defee boy. Rap dama ko mën ne fépp laay fële boy. Chris beeg du ma ñee. Ni da la koy defee boy di gën di bonde. Takk samay beat ni du fonde. Rhyme la lay tegal no rhyme yi du fonde. Yéen da ngeen a cere tax seen rap daal di yomb bitch. Du ma yàgg def lu gomb damay bomb nigga. Yàgg dafa bandi si kaw beat di teg lu nice, di teg lu nice. Gis nga boy bi dafa diis. Oh, sama soro ñàkk xam nga maay sa baay niggas. Yàgg def lu nice sorul taag niggas. Loo fi taal ma teggi, taal ma fay di taal ma seggi. Li du taal ma seggi seen ma si sataana fay. No shit, yàgg dafa bëri jàpp di gën di bonde. Raw naa la bitch dooma daam. Fépp laa mën a si rap niggas. Yow fépp laa mën a si rap niggas. I'm from Yeumbeul, I'm from Yeumbeul. Yeah, sama gars yi, ah, ana ñu dëkk Yeumbeul man. G, okay, I'm from Yeumbeul, I'm from Yeumbeul. Yo, I'm from Yeumbeul, I'm from Yeumbeul. Yeah.
Preliminary, real game nigga homies, nigga yaa ngi may filmé, real game di ko teggee gis nga tey di ko filmé ay baaful wala ñaar la, nigga gis sama kaar la, shit nigga ho shit nigga li nga gis tey sama kaar la, dama mën a rap comme ni ma koy defee nii yaa ngi si goy, real rap ma ngi fii nii ci business tuuti fii nii, real game nigga ay timbat leen, no nigga tiimaat leen, go shit nigga da nga war a sax moo tax ma jëmbat leen, real game DJ, oh shit. Yeah, tegaat beneen biir ma nigga, check it out, yeah. Real game, check it out, yeah. Energy music, check it out, yeah.
Ok, yeneen deux MC su baaxee ñu xool maa nekk. Yeneen deux MC su baaxee ñu xool maa nekk, après ñu dugg ci programme bi maa nekk. Voilà, yeneen deux MC ñu teg freestyle, teg lu nice nice nice, mu cool cool cool, DJ Dizo, DJ Omzo su baaxee, le duo de feu. Omzo temps yii dafa màgg nag, yaay sa boy màgg na de. Omzo, peace.
G, what's up, what's up? X, you stand up, you got your boy Buro.
Waaw mais bro.
The lyrical, the technical, woowee ma bindkat bi, ay.
Bro. Bro, borom tànk
Bandi bu xees gi.
Ok, DJ su baaxee maa nekk.
Ji.
Doo bi maa nekk.
Lu mu gën a wow gën a baax.
5 million maa nekk.
Lu mu gën a wow gën a baax.
Ok, DJ su baaxee. What up? Yes.
Okay. Ay. The lyrical, the technical, aka bindkat bi. X-Roof Energy Music, what's up? Ay. GM Robin. Abu Bashar, hold up. Okay. Yeah, what's up? G. Marhaban. Dal jàmm ex la ci Big Dad, call me the lyrical. Seng seng ci rythme am the technical murder. Pop my Selassie I, read like a Marley. Come need these one mic, one love, one peace, jëm a lot of fun. Harmonise, jënk yi over Santos, push a put bi like a Zendek. Yi na mu clam saabu bindee, laa fu tan. Shit bi medd lay xeeñ, yaa ngi ci crime time. Wëggul ci very yëpp, la nga bay tëra frame. Kaseti very yëpp, xujju ni bondo di niin, leeral fi lamp yëpp. Segati njëriñu xel, xent ko may ko ñëpp bi tees gent mu nice. Ma di ko firi lépp, xam naa li metti si life, bokkuma ak ñii di lépp. Daf di jaay ma fay cash, bokkuma ak ñi koy leb. Rek naa ba gex ci rhyme, léegi damay gàll it. Yëkkati loxo ca kaw, xalima jàpp ci daa. Bindee ni kuy damm biig, musul naa ci lenn njugub, mënuma ñàkk naaw ci lëndëm rap lu commercial. Fii amul
What's up? Na gën a dóore waaye na gën a góore. Ok. Waaw waaw. Am di full, what's up? Infinity, what's up?
Yes, okay. The criminal is back. Naa di teewu tapé, ma sol sama kar di freestyle. Li de sa papa la ñuy def, my boy. Boo ñemewul tijji buntu bul ragal kepp sa taat. Lu bëri bëri arène crack benn la fi xarañ. Sol naa gens bi di koy fari nu yoon bi mel dañuy dem. Ey, sëñ sëngi jéggi baay dooli ma baas ak xalam. Ma dëmba ji fi gém bi yëpp firi la say géntu ma trop. Formidable, maa ngeeg lu ëpp black man. Fis xëccoo ma damel. Noir ya ma désiré seen maka daaf. Booy dootul luxus léegi ay jinne lay jat. Bërëng sa bërigo douce ak ay easy su may mic check. Bi sound bi laay yéeg, serious business bi laay teg. Pour dox ko daan ko yéeg ko boy góorul xaar the next day. Crack du fay no jant bi mosul ñuul. Du xawu tokkee mooy tere yéeg doo fen juul. May buur bi Jolof du ku mu neex yuxu tul mais teg leen 17 Alioune Kassé du sut biiri ma Youssou Ndour. Ok, ñu freestyle ki impro microphone bi laa teg boy di tux ko Marlboro ak a yomb ci man man rap dafa mos a jafe déedéet day mos a easy ci man. Ma gis ay lamp yuy dal lamp yi di gën a tàkk ay faar man damay rap di zikkar rap di dugg ba biir Dakar. Fi benn jinne fi am kenn du am saxaar man kese maa fi nekk ñi des ñëpp dañuy xaar. Puus naa puusaat bërëng naa bërëngaat li bitu lan la wala rap man est-ce que sax damay rap man est-ce que sax damay jàpp man xaw ma sax ndax damay track wala damay trap wala lu may def nii. Microphone bi laa check di dundal mélodie maa ngi nekk sama hand man dama ko dund fis fàttali ma démb bi ma koy pëndal ci mbedd mi ma ni nga wus rim yi di dal ci ay baafal rim bu dal doo leen rob kenn du la ne sax waafal di nga puus puusaa keneen dugg microphone bi check yow ku seet what's up yo what's up ana gars yi man yeah.
Sama gel bi danga ko téléphone teg ay raam maa ngi gis Mr Nuy ci AMD ni gas mooy tekkoon toogal da ngay noppi teg la rhyme flow maa koy teg muy neex seen noppi wala boog ni kese maa gëm hip hop AMD ni gas kii du nit nit dof wala boog ni gas di dof may def nit bi dof AMD ni dafa soof rap bu demee dafa coof mën naa rap ba def ay yof te MC maa koy coof ni coof teg ay rap ni gas ay alun pote boy bi gën a soof teg ay rhyme flow freestyle di yor benn techno AMD ni gas mooy technique gas waxal bii noppi ne non check wow baby check bro ñoo gën a teg bro ñoo gën a dof ñee te ñun ñee ñun ñee te teg la rhyme flow yaa ngi may xool ak say bët ni nga noppi ni nga dam lay dóor dam lay mboot ni nga yeah yaa ngi taxaw da may xool men gëmoo li ngay def na nga yëngatu la sa xol men hip hop da koy dund ni nga hip hop da koy bëggee gars yi su ma sañoon ngeen ñëw nii ñun ñu bëggee. Hey, kaay ma wala rap ni ma ko bëggee hip hop hip hop niggas hip hop da koy bëggee check la rhyme flow yaa ngi tag sa benn seen ji.
Yes. Rak Ramako daa mel de. Ok. DJ ñu may ko une minute. Ñu may ko une minute. Non gisam bro la. Yes.
Yow.
Bro liggéeyal mu gaaw ñu xool.
Bu la neex, yeah. Yeah, jox ma beat bu la neex ma rap li may teg du naqari kon booy tey mu neex. Yeah, freestyle di teg ci yeneen genre beat Mr Emi dafay rap booy maa ngi nii booy un ma def beat booy dama rap booy xoolal am naa sax gel bu tudd fi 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 booy bu dee tapé da ngay jugee parce que ñaari gars yu am fit ñoo fi ne. Mr Emi da lay rap dam lay tulli kon yow foo ne ah damay rap booy jëlal sama number téléphone ne oh booy maa ngi nii booy boo ñëwee faa ma door la sonne damay jàpp di la door di la dindi ay beat ci kaw baar yi. Mr Emi man ni kat nga ñëwal kay ci baar yi damay ñëw di rap booy li may am booy dafa bari riim yi daw sama bopp loo def booy dafa bari kon boog am nga gaara kiiw damay teg yeneen riim niggas daf dama clean yeah dama clean bit bi daw di wàccaat di yéeg Mr Emi da lay jàpp faa ma fraj fraj di jeeg jéem jéem rey ñaari MCs niggas di jeeg techno techno booy niggas wax ma photo photo nigga cameraman door ma photo photo fekk niggas yow kaay wax ma yow photo photo niggas maa ngi taxaw ak sama aw xaw ma sax nu mu tudd yeah ma nigga we cool
Yes, yes, yes. Ok, bro rap. Ok, DJ loolu. Yes, ma bro cool na kay.
yeah.
Nice for real. Dégg ndewul xam naa yaa ngi ree nag mais garaawul de. Forxos. Ok, su baaxee. Gars yi pare ngeen ñu tàmbali wala? Ñu tàmbali info line ñu tàmbali wala? Ñu toj mu gawe. Tàggal prod. Ndigal Fall. Big Pa Entertainment my nigga borom Galsen Stereo.
Sama réel bro. DJ Tomze. DJ Dizo su baaxee maa nigga, ñu woo beneen bro, beneen nigga. Ok, DJ Teko. Ok, ki ñuy woo, dama ne sax ki ñuy woo légende laa ko mën a wax. Nekk doomu Tëngéej, hip hop Galsen mu am fi mérite. Nekk koo xamante ni dafa mën rap, mais su amoon yeneen loo xam dañuy wax moom la ñuy dàkkantalee ku mën rap, moom laa koy woowee. Le gars il rappe super méga bien. Le gars c'est un bro et on a de respect pour lui et on a d'estime pour lui. Ma brother, sama grand, sama frère, Mr Puck su baaxee ma nigga. Puck, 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 Puck ma nigga. Yes. Brother.
Dieu gars yi, salaamaaleykum. Maa ngi ziar ñëpp, ah, di bëgg ñëpp, di leen ziar bu baax. Gars yi, ñëw leen ñu concert boobu fi ngeen toog dafa xaw a sori. DJ bu paree rek may ma soo mu gaaw ya.
Everybody, body, wine for me. Everybody, body, move your body, okay. Everybody, body, wine for me. Everybody, body, move your body, okay. No baby girl, this is my little. Take a jump, take a jump, my soul. No baby girl, this is my little. Take a jump, take a jump, my soul. You want to put your dance on. Can you put your dance on? Bam, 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 bam. What a bam.
Bul si na nga jóg fekk defal xale yaa may sexy gën a tooy di sexy yow yaa ngi toog jàpp sal fu déglu defal ay sa bopp ñu jóg fecc reggae dancehall.
Yaki yaki déglu dancehall. Ku nangu des gannaaw feccal dancehall. Dancehall music, reggae music forever. Oh, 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 oh.
Everybody, body, wine for me. Everybody, body, move your body, oh girl. Everybody, body, wine for me. Everybody, body, move your body, oh girl. No baby girl, this is my little. Take a jump, take a jump, my soul. No baby girl, this is my little. Take a jump, take a jump, my soul. Move your body, yo. Come on. Yo, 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 yo. Si, ay mu gaaw dan sall. Amul yàq yàq sa gaay dan sall. Gaay feccal dan sall, magi dan sall. Dara sa fit da nga jóg fecc dan sall. Everybody, body, move your body.
Dancehall reggae music forever.
Everybody, body, move your body, oh girl.
Dancehall reggae music forever.
Reggae music forever, forever, ever tell them. Everybody, body, wine for me. Everybody, body, move your body, oh girl. Everybody, body, wine for me. Everybody, body, move your body, oh girl. No baby girl, this is my little. Take a jump, take a jump, my dance soul. No baby girl, this is my little. Take a jump, take a jump, my dance soul.
Move your body, yo. One love, one love, one love, yeah.
Guys, we cool, huh? Yeah, man. Big yeah, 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 yeah. Big suma guy. Yeah. Yeah, we cool, man. Waaye tranquille. May ma asi ñu avance.
Man mi maa ngi lay wër, gëm naa ni daal di jaas. Man day waaru naa, gëm naa ni daal di jaas. Man day waaru naa, delsil waay waay. If you're loving not the situation, delsil waay waay. When the night comes, I say I see you got to delsil waay waay. If you loving not the situation, tell her yeah why. When the night comes, I say I see you got to know, yeah, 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 yeah.
Est-ce que ça va?
Yeah.
Yes.
Dama jógaani woon leneen lu bokkuloon li maam yi bàyyi woon fii weddi li ma doon.
Monsieur Lee.
Dama fàtte woon fii man du ñoom toppandoo ma yóbbe woon ma bàyyi sama yoon fu laa jiitaloon ma xabtaloon ku may digal lu baax ma def la sama.
Ok DJ. Ok DJ. Express for real. Ok gars yi, juste une chose ah, dañoo bëggoon gars yi nekk ci alentour yi, voilà, comme noonu yéen gars yi ngeen jege si ñu mën a concert, voilà, public. Gars yi ñeneen ci ginnaaw ak ci ruq-ruqaat yi, on vous le demande s'il vous plaît ngeen jege si pour ñu mën a concert. Voilà, dañ koy ñaan rek ñu jege si ñun ñëpp ñu mën a concert ak gars yi ci ginnaaw foofu ci côté garab bi. Voilà, comme sama yeneen gars yi génn nañ. Gars yi dañu jege si ñu concert ñun ñëpp. Voilà, comme concert moo ñu fi indi yàggul. Maximum une heure de temps ñu jógee fi, kenn ku nekk def li ngay def, après ba loolu ñu dem vaquer suñuy occupation ma nekk demee incha Allah Modou Lo nekk roi des arènes. Ok, sans plus tarder, on enchaîne avec DJ su baaxee. Ok gars yi, loolu doo def di ko wax DJ su baaxee ah. Ok, on enchaîne avec kii, dañuy dem ba yëmbal maa nekk dugg yëmbal jaar def ay ruq-ruqaat noonu jël clando fekk fa ñaari bro, ñaari nigga, ay gars yu mën rap, des mecs hyper méga talentueux, des gens qui ont du talent, après ñoo am avenir ci hip hop, ñoo xam ne mën nañ ko téye seen loxo comme fi ko gars yi yóbbu dama tudd tur. Et on a l'espoir pour que am nañ yaakaar ci ñoom que fi hip hop bi toll nii ñoom mën nañ ko toj ba mu gën a gën a gën a gën a kawe. Des boss yoo xamante ni ñoom kenn ku nekk ki nee na boss la, ki nee na moom mooy maestro. Sans plus tarder, on appelle le crew Tarkalla maa nekk. Kon gars yi, Tarkalla maa ñu xool waa Tarkalla ABC Open Festival Azar. Yes, Big the Master, my brother B Boss. Yes, we rock.
Thierno seen papa bi maa ko jël, maa ngi bu ñëwee ma jox ko.
Yëpp asalaamaaleykum Rio, what's up? Est-ce que mu ngi cool? Ah ci yo dina ci latte mel ne cere jour tam xarit, dinaa def yéen dëmm ko foog ba tam xarit fu ni ngeen dee dafay bette rek ngay seetu bukki moo mi leen du li doo ko rëcc moo la daa ko tukki. Dama yàgg pëndal dinaa laali mi la poussière la nga ci karapet xam ni ma sama bi super essence osé taxaw naan ma jant bi daa leer bu dul génne salaire duñ ko signé ñoo ko assigné ñëpp sapeur bi lakk ba jeex police bi di roy ajano rek a jara ñaan moo am sécurité duñ fa gaaw a dem yëpp dee kenn bëggul dee bu bi da lay rëcc ndaxte gaa seen kenn mënul dee. Man maa ngi ci ndox ma xal ci ndox ma jël ndab li jox ma ma doon bëgg tox ma maa nga sox ma ndab li maa ko soxla li ma gën ne saa su ne booy sangu doo nga simbi maa ngi fépp geesu ni ma gisee si bi waxaale bit si jaratul roof ay écouteur soxla naa dëru ni moo wuti foog sa scooter xooluma Escobar si bandi foog nga Escobar si lépp mën na mat ndax li nga jëm ba dafa Nga rab bi Balla Gaye bëgg cee tekki tax nga ba liggéey ñëpp la fatigué li nga dajale naa ko Balla Gaye bay maa la mën ci aar bi dama ko doon ci paala man yow xalamal ci bit bi ba góol te bu ñu xaajamal ndox du essence bu ñu tëkkale
fi benn rappeur ñun dañuy fay MC si tàgg Ñëw ma pour kenn ragal ma mais Man ak ñoom du benn leeraayu naaj.
jarul ngay rap. ma jël ci seen fit. Nekkul torse buy nit.
Yarkatu xaj la ma ni nga Seen son yi tey la may saf.
Bul ma jaay muus. Ni luñ bindee ci duus.
Wër wëri ko waraate wii.
Waree si wérul.
Li ngay wër di dul di dajale.
Dégg naa ko maa la talul ah.
Ma seen ëpp di garab.
Bul ma jéem a faj.
Damaa ngi gaañu sooy du ma sax.
Boo ma jéem a aj.
Xëy na li ma yéene bi dëkk Man ak ñoom du concurrence bis par ak kenn.
Moo tax ma yeewu. Xaw ni lii doo.
Di ngeeru indi fada.
3 5 6 jours.
Yow dëgg ma bëggoon na fay.
Bindal naa la réussite.
Garab su kaw la fekkante.
Te seen branche lay damm.
Même su may foo damay gañe.
Te luñ fi teg ma jël dem.
Ku bëgg a jiite réew mi.
Foog nga constitution.
Su ma nekkee si solitude.
Foog nga constitution.
Jël sama ko teg samay casque
Teg son bi kenn du gis yàq mu bàyyi ko fi dem di lekk soom bi.
Yow de amoo baat.
Te dangaa naan nga mel ne xaj bu
raas ma def fi kamikaze nga tëb di ngaa oustaz nga toogi teg sa taat te teg sa gàtt jéem a tourné baat sa banque ci beneen baat nga toog sa kaas mel ni ku jël ba
Ma war la ni Ne ba ma arrière man la tere dagal sama bopp. Dañu daan yoo xam ne duul mu leen mës a topp. Amul carrière ba waxal ma ko commerçant du métier góor gu juddoo ma dina faal la def mu dégg dégg. Monde bi laa xëccoo booy mais base moo ngi benn zone. Sañoon ni ma fis rëccoo yow ndax li may seet sa gétto. Man dama bëgg am doom ba noppi di use Bu gàlle toogee dama daanu ko def booy comme ça.
ko doom. Orange ak apprenti yi Sama yoon leer na sa groupe Gëm sama bopp tarkal la ma sa gel bi di taamu jëkkër.
Wax ko ku dàkka laaj paas. Comme lu may dee seen maas. Set bu mel Naan ko takkal la ma. Fël fël di takki raadi karapit bu am këyit.
Ci ko xar nga yor soo nekkee Soxla ma brique sama
Ci mbaar rek nga am fit. Ak lu pour mu paradise lu ñuy rek a nice.
Suñuy def si biti rek a nice.
Mu ne ko doore ci bala ci wane laa ko indaale soro ko bali ci bale teel a xewi lu ci balo tànk yi ci kudd bale naa di seetalu dikkale.
Bu dul ñun doo ko yëg.
Ñëw sa tëdd.
Ok rëbb rappeur Digal si toog di ñaxtu doo ma gis ma guddi bàkku si gaalu Dërëm sax duñu ko maye Ñu la gën a tàng tax bés
Rabatu. xaj bi laa lekkul. Ndaxte dafa raar. Nga yëg safara bang bang. Salaamaaleykum.
DJ Dizon, est-ce que mu ngi baax?
Est-ce que mu ngi cool? Est-ce que mu ngi cool? Yes, yes, yes. Aca ñu dem suñu manette ba sëb. Ñu changé couleur yi tuuti ah. Ci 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 ci.
Ndigal daa mel ne réer a doore ah takal.
Hey hey. Ci ci loxo ci kaw. Tarkala wu sëb. Ah ah yeah ci ci ci. Ok.
Yuxul ma sa baat, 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 yuxul ma sa baat. Dégguma, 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 dégguma. Loxo yëpp ci kaw na loxo yëpp ci kaw. Loxo yëpp ci kaw na loxo yëpp ci kaw. Loxo yëpp ci kaw na loxo yëpp ci kaw. Dégguma, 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 dégguma.
Mooy soogale di jàngale dootuma dangay dàggale sa bopp ak baat ma tagale si kaw biir man damay lakkale fu biir di tegati seen xel ñu dawati xol yi ma tagati doom la les bagati du ma fëgg sa buntu ma dama koy dajati boo de ngeen di suux ni ba dala joolaa yëg yi suuf ma leen sëgg di xolaat tëb la di xolaat te tam sa brage xel nga takk ma tumale fara soo ma bindalee page man pare naa la libre su may tiré si man lay dem ndax maay sama cible fël fës fa beere fépp faram fàcce nga fi jub sa mas na best bandi raay mooy seen tête de file mais fii jàpp PMI ordre tegu ko si yoon reetaanu lii laa gën a ragal sax jàngalu noon.
Yuxul ma sa baat, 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 yuxul ma sa baat. Dégguma, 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 dégguma. Loxo yëpp ci kaw na loxo yëpp ci kaw. Loxo yëpp ci kaw na loxo yëpp ci kaw. Loxo yëpp ci kaw na loxo yëpp ci kaw. Dégguma, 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 dégguma. Bu ma la sutee xel doo metti ba ma gënee njool. Gën la yaatu xol yow dundal bis ba ma gënee dëxa. Del bi ñëwal ci biir bu la bett bu ma tëggee cool. Fi sa kër sa wet soppeek noonu yow coolul nee ko toxo. Wax jee bari rek fiis mais lépp ñoo ko planté. Est-ce que xam nga ñoo booy lan la ñu ëppalante? Ñun dañu aay teg si ñor te booy dañu xaay. Seen jaay baay su amul ñor sax ña ñuy jeeta waay. Rabu dis kàllaamay fàttu fi soo nee ma baar ma. Soo ma gisul doo nekk om woowee ma baar man. Booy mun noo ma karmee ndax fi ma jaara tarmee. New generation yées na lool te seetaan nañ fi karmee. Yuxul ma sa baat, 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 yuxul ma sa baat. Dégguma, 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 dégguma. Loxo yëpp ci kaw na loxo yëpp ci kaw. Loxo yëpp ci kaw na loxo yëpp ci kaw. Loxo yëpp ci kaw na loxo yëpp ci kaw. Dégguma, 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 dégguma.
What's up?
Tar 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 kala.
Dizon, what's up?
Tar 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 kala. Tar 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 kala. Tar
Tarkala.
Dégguma, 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 dégguma.
Tarkala.
Loxo yëpp ci kaw, loxo yëpp ci kaw.
Ok DJ. Tarkala ma nangu ngeen gars yi dañoo mën rap. Est-ce que mu ngi nice? Mu ngi cool. Te day gën a cool, day gën a nice ma bro de Mike. Est-ce que bro? Xam naa li ma wax photo tey moom bari na, xam naa su ma ko dugalee sama album moom dina gën a bari. Ok DJ, su baaxee on enchaîne toujours avec, voilà, di wax gars yi ñun nuñ gën a jege see rek, parce que gars yi fi nekk dañoo mën rap tellement que ni bëgguma wax sax gars yi pour ñu xam dañoo war a jege si, daf ñëpp dañoo war a génn, ndax fi ñu nekk ni dëkku rap la. Fi ñu nekk ni boo fi mujjee taxaw, sama bro, sama grand, sama frère, ñoo bokk wasile man ak moom, muy Babs Ndam ji respect ci lui, moom fi indi woon tegal fi concert bu nice a nice. Donc tey ñu ñëwaat fii, tey bi passé nice noonu, te am nañ yaakaar ni liñ fi gisaat ci rap mooy dàq liñ fi fekkoon keroog. Ok, su baaxee tàkkal prod, on enchaîne avec beneen bro. Gaam nee na la mu ne da ciy bëri xam-xam, nee na moom c'est un dieu du rap. Nu mu tudd Kàngam. Su baaxee ñu xool Kàngam. Kàngam su baaxee wóor rap. Yes, Kàngam, a bro de Kàngam. Ok DJ, su baaxee Kàngam, s'il vous plaît. Yes. Yes, yes.
Yeah, man. Yeah, man. Kangam the name. AKA Magum Dara, man. Yeah, we are back. Su ma ne Kangam the name, kenn du ne I don't know. Dama ko job si biir rap ba ñëpp ne yes I know. Buzz yonent laa bëgg a bëgg.
Yo, nigga, you better recognize that's the real shit. Kangam the name, rap day go to waay, kon na go to waay.
Mën a rab tax ñu tagg di ko ñàkkante ñàkkante jaayante dëggu dëgg saafonte gàddu dëgg kàddante def bi tap saccagé
géew rab ñu jangante
ñoo rab ku dëkk benn mënaan ñu sango sangu yëgal la daay def tër yeesal bagage yi dem ci entourage bi yàgg fraction esprit bu ci jaaxle ñëw boodu ma noddanti foo bënti dàq door jubbanti rëdd yoon teg la ci nga bët ci kàngame kaka kaka kàngam ne nem aka psychopathe dama dof tegal bët ma ñoo di njàtt doo ma def sama tënga ma tënga psychopathe bi dafa yëngal tënga géej sama dëgg goxu man ku ma lama bu dee jaama ñu sàmm bu dee jeex ñu jaama bu dee brek ñu bàkka bu dee dee ñu suulu dëggit dëggit nga jéem a ñoo di tàngale turu la Rio City day def ndam boo yu weex xattu def teew sax bu xam-xam kii di def teew la bro, kii di rap feeñ na kàngam de nem la aka psychopathe la mi min kin rap. Est-ce que yaa ngi know dama bandi dama dab na góore waay, waaw góore waay, psychopathe be teew fi lépp góore waay. Kii di def teew la bro, kii di rap feeñ na kàngam de nem la aka psychopathe la mi min kin rap. Est-ce que yaa ngi know dama bandi dama dab na góore waay, waaw góore waay, psychopathe be teew fi lépp góore waay. Dëgg la wér na fës na xaajal farko da saako da jokko na fol fol de la tol fole ko soppe ko na ko defal rajo ko da fete ko njëkk fi rafetlu naka la sabal karbe de frotte sampu def ndam tik tik mi laal du dara lu may xaar xaci dotte xaati benn doo ko tànn nga du sene set benn set bu dee fépp yoon ni nga si di teg waaw walaay doo ma dab dama tarbi yu mbedd romb rajo ci pegg bi ñu toog si kër gu sedd gi xam nga ne duñu benn seddal dëgg bu dee feno ba may jihaad booba demoo ba may pray booba setoo kii di def teew la bro, kii di rap feeñ na kàngam de nem la aka psychopathe la mi min kin rap. Est-ce que yaa ngi know dama bandi dama dab na góore waay, waaw góore waay, psychopathe be teew fi léppay góore waay. Kii di def teew la bro, kii di rap feeñ na kàngam de nem la aka psychopathe la mi min kin rap. Est-ce que yaa ngi know dama bandi dama dab na góore waay, waaw góore waay, psychopathe be teew fi léppay góore waay. Boo ko déggee bu mu la jaaxal Rio City lay teewal yóotu ndam yekku taala romb noon yi di gaala yaa ngi noo bu mu la jéem kàddu kan la di yóbbu di ko teewal bi rax biti dañ ko gëmb far iji fii la lépp doore ba ñu doore tànk tuut la dox mbedd duñu génne tànku neen foo ñu fekk yegg di fitna. Est-ce que sëg na xaaju àllu xanaa tiit nga tiit nga xam nga yow metti nga bu ñu jàngee xeef mbedd bëgg wàcc chemin de bordel ay yow konte ñaata yoon nga ñëw sonde mujjee jël defet yaa ngi jéem yaa ngi jéem waaye saa su ne dee la dama xiin te tawa boote yéen da ngaa sebet may sax mi sa lanc da ngeen wax ne da ngaa lajj bro da ngaa lajj mënuloo te bawuloo kon du yàqu yow.
Lu yàqu yow
Accu teg wala mu daanu yool hip hop teew na defal noppi te nga jeew na jóge ci xol boo ko nopp nangu war na balaa nopp yaa ngi tëdd gisuloo ma man je suis invisible.
mama fol kii di def rap Kii di def teew la bro, Kàngam na nem la
Kii di rap feeñ na. AKA si ko baat la mi mitin rap. Est-ce que yaa ngi know dama bandi dama dab na na góore waay waaw góore waay si ko baat be teew fi léppay góore waay.
Kii di def teew la bro, kii di rap Kàngam na nem la AKA si ko baat la mi min kii Est-ce que yaa ngi know?
feeñ na. Ba jama saay Ba dama xaw a sot ñag mooy loolu quoi. Jama saay bi ñu rap man.
Yeah.
Ba da ngaa ñëw fii si kanam ñu rap wala boog dans hip hop man.
AKA Magum Daara man.
Kii we are back.
Yeah.
Su ma ne kàngam na nem kenn du ne I don't know. Dama ko job si biir rock ba ñëpp ne yes I know. Boosu yonent laa bëgg a boobu moom du fay. Jaaroo si rajo du si télé te yaa ngi koy dégg fépp. Man ana Ali gàddu jaasi fat ñi de simb. Bu dee maax yow ci game bi non doo talal fing. Bu kapte bi sewee courant bi man maa ngi jant. Na bàyyi faal yëpp dugal bëgge sama jant. Tabaxuma birigu bàyyil fo du faanay foj dof. Mënuñu bokk maax yow mii sa rap sax su ma séenee goof. Du ma doomu jof dama tegu si yoon ba xool mu leer. Teg naa tànk yof ba gis maam lim si lu mu fa jox ci leer. Borom bee ñu moom te moo ñu tàggal lépp ci ak leeram. Ne nga jóg dafay te weer wu nekk yaa ngi jot salaire. Bureau ba sa ndar la maama jóg dafay day gën di leer. Rab nee na dem na del déglu Souleymane Faye. Ñi nga war a fajal feebar dem ba léegi dafa fay. MC yi sëgg dëgg jógatuñu toog di seen fay. Joxatuñ ko gëdd luñ ca jobal fis na si mbaa fay. Guddi lay wëgg ne la dafa xam ne jobay fay. Bàyyil xar fa xuufa te nga gëm ne borom yàllay fay. Diw feeg du fi boye sama ngelaw wa koy fay. Bigam naa di raay ndax ci bind lañ daan rabee. Foog naa booy ndax ci bit rek la ñuy bëggee. Boo bëggee gis raabu néew yegg si sama armeel ñaata MC sa dee ci rap mën na néegu néew. Bigam naa ñëpp ñu xeexal raa ba ñu ma ci jot may teewal raa ngay deewal raa noonu duñu bokk jotaay. Nee nga danga tàng wax ma këriñ naka lay lakkee deewa goote déggatuñ la duñu xaar sa enterrement. Belt noir ngay sàkku dalal ama sensei asamaan nga bëgg yegg tama gàccoo caabi ji. Tux naa bon naan sàngara taxul ma daaju. Nee nga lépp ay daaj la te man dégguma benn bruit. Ba ñu ma ko dugg ci duus bi waaye dee ci sotti ndox. Yaa ngi saaga supporter yi te yaay damm baana tus bi. Bu dee mas nga ñam buur war nga yërëm doomu buur. Bum la lay gàcc ci baate ma ngi copp suur. Demal ngoyal tànk naan si teen bi xool ndax sax na suukar. Bul foog na jigéen na moom andu demal désert yaa nga xool. Gis nañu bu nekk lu nekk waaye taxul ñu tiit. Maa gën a tàppe ne te su may rendi du ma tiit. Laata may judd xam naa lépp la xew ci rab bi. Laata may dund xam naa ne bii am na wóor na yaa rab bi. Laata may xam xam naa ne leer am na fekk am na fekk am na noon am na noon bu lay faat am na. Loolu nafar naa ko démb ba ma nekkee xaybu. Dara du ma bett man bu fekkee may nelaw sax. Bind naa ab saar ba fi daxañ si sa dund lépp ba may déglu ci sa bopp képp. Seen baay ñëw na mala boo ko tëjee lekkul foo jaar yow dana xew. Da nga yàq der te bañoo kàngam foo jaar da nga ñëw. Dundu doomu aadama fen amul bulletin nul. Loo fi joob dañ lay fay weer bu dee bés penc. Bëgg tuuma dégg kuy bañ kàngam àggu na microphone. Yaa ngi may jéem a daw te sa gel ci man lay sàkku fóot. Xar mu jëm Tabaski ci jour bi namul saaku ngooñ. Mor ngeer moo daan supporter yee fa das ci tooñ. Sama rabay përk përk ci xaru coggali. Moroon naa te mandi naa ci rab déggal gaynde gi sabal. Tënk naa yoon maa ngi dem man maa ngi but sanda xuus ci lëndëm jéggi tartar wone ne fi ma mëne. Ah
Ah, yeah. BE Entertainment.
Rio am na rap wala Rio am na rap wala amul? Seen bure seen bure de da nga doon jaay ndiba yegsil yegsil sa bure ndey la ngay tey lees waxul waaye du ko tax rëcc ñëpp lay dagg seen bure sa bure seen bure ndey.
Respect for real, my brother Kangam. Ok, nu ci jaaraat. That's hip hop, man, nigga. Ok, pour mu gën a nice ba léegi mu gën a cool, merci Kangam. Dañuy des ba léegi Rufisque, Rio City la ñuy des, dëkku hip hop, man, nigga. Dëkku Babs NMG, sama bro. Fekk fa beneen gain, beneen bro, beneen gain boo xam ne mi ngi nekk Infinity Music, Infinity Records. Xës MC, ma bro de Xës, Xës MC su baaxee liggéey.
Mooy savouré sa tempa di additionnel xaru beta sa MC dafi jël ta yaa fi jaaroon carrière dans le vent.
Moor bi gisul suuf.
Soo mu dem ci ginnaaw wala yow mu ngi tuur.
Su toogul muy fuur.
Tal Stéphane Kemi foo jaar ma am tuur. Toogal taxul ma toog si, toogal taxul ma toog si,
Soosal taxul nga sos si.
Si si may boss si boss si nas bi noot ci
Foog noonu dal si doj ji.
Zere jubu gën a ay koj foog son yi doj si. T3 E Infinity E. What? What a book. Yes. Let's go. À part nous, y'a personne.
À part nous, si y'a personne.
À part nous, y'a personne. À part nous, si y'a personne. Lu bees tax ni liiru 24 heures ni nga formation yi di ma won naa ñàkk bàkkaar. Joxe jël si Yàlla mu may gën a lépp ni nga. Bee tax a daw ay risque bari Dakar. Boy bii de mooy seen pap fu mu joxe boo dégg papa. Boy joppul Rio mu ne Sénégal fii dañu papa. Aw ma taaw xam ma Yàlla moo tax du ma ñaan. Yàlla Yàlla may sa tool xaw ma Yàlla waat. Góorgóorlu pour lan dama nekk góor sax dama xarit dama gore du ma masa masuma duggaat ci biir.
Bëgg sama bakkan dama noo ko
Bàyyi leen ci biir.
Mën na gën a ñàkk chance gaaw a dee.
Masuma duggaat ci biir. Bàyyi leen ci biir. What's up?
Xës MC.
Infinity Records.
La route. 6 9.
La route.
Existe si li
Wul dëgg.
Maçon bay tabax ñëpp di taxu moom du changé dëkk. Ñi am di am, ñi ñàkk di ñàkk, ñi masul am nag. Bum la bettu si sàcc nen daa bëgg am nag. Mag yooyu seebe dapaane oto su mënee tawaat. Su ubbee xelam dépense ba paan ba mujjee tawaat. Taxi maa di mesure parti dañuy suuri ni muus. Mu jaar la ñuy xaar pour job ndox bi daa bañ muus. Lal bi ngay tëdd bay
Fudu menuisier moo ko daaj.
Njaboot wër ko talul toog dépense rek lay maaj. Suude bay boole di suude yaakaaram di tas. Ude bay ñëw der yàq dëgg jël si grand place. Mool bi jën lay nax pour poosam mën a fees. Tailleur bi tisi lay dagg ñuy sagu wane bees. Baykat bi dundal ay boos te doomam xamul noos. Mer marché dagg ay juuti non argent si poos. Tôlier bi jubanti feer yaramam di noox. Marché ambulant bi bénéfice am nekk dox. Étudiant bi fay rakiri mosel lay étudier. Opposant bi saaga nguur gi rek lay éduquer. Daajatuñu gaal pour nappi dañ si tukki léegi. Passeport nekkatul pour tukki dañ si taxu léegi. Papaay tontom dëgg suulu njureel mooy gañe. Jaaykatu bon yi li papaam xaalis mooy reñe.
Yegg si nga Sénégal yaay def réew teranga.
Un peuple, un but, une foi et tu te demandes.
Gën la feebar faj la boppam faj la dëkkal la.
Def lu baax la ko tuddee gën a rey boppam.
Facebook teg si ñaari facette rek la yee man.
Oto di pôle la ñuy tourné gën a roobaay.
Teg lu carré yombatul.
Di yàgg wane sommet.
Diagonal benn bët rek ay gis léegi.
Bàyyi ma yuuxu woo. Bàyyi ma yuuxu woo. Bàyyi ma yuuxu woo. Senghor ale suppu Ndar mëni kër baar. Abdou Diouf bëgg dëgg ba ñàkk baat. Abdoulaye Seulement ñu gouverner.
Macky boo di fen na day émerger. Député du fay taxe ni ma voyage ku feebar de dee ambulance fay péage.
What's up? Ay,
Infinity Records.
What's up? Yëngul. Ak sos. Jafal. Ak sos. Jafal. Ak sos. Ah. Ah. Dama naan sa yaay jëm rek nga jëm. Lii bu ñu boor. Da ngay jël xaar ko bàyyi ki naan daanu daaneel mooy mbër bu ñu boor. Eh, jàppal. Ak sos. Jàppal. Ak sos.
Si li nga ñàkk tàng rek mu tooy.
Bu dul man kenn du sos. Rab dañu fekk ñuy ànd. Pourquoi mooy mu ñuy boole. Laay fu jàmm gën.
Zida moo xam yoole woote.
Jàppal. Ak sos. Jàppal. Ak sos. Sa demal mu nu bëggal la. C'est normal.
Daa fii may soos. Si ñëpp
Ñëpp tamit daa la puus.
Maam mooy saw la kii nga sëtëm.
Comme da nga ne doo ci jóg.
Armel ba kenn defar dëtëm.
Bàyyi naa xarit doon rappeur.
Jàppal sa bopp égoïste moo gën.
Bébé mooy gel wuy weddi.
Appel bu jàllul man maa dëggal.
Jàppal.
Am sos.
Jàppal.
Am sos.
Yaa ci laa teg.
Fee ak fii. Lii may sos.
Jàppal.
Am sos.
Jàppal.
Am sos.
Ñaar ci laa teg.
Fee ak fii. Lii may sos.
Jàppal ma jàpp égal bàyyil ma daanu.
Moo tax du ma téye.
Moo si foos comme saxu duus. Jàppal diri bi may sos. Sere moro si nam ñaa xarañ loo. Ngeen tas yow comme sos. Ñaar cin laa teg daal fee fay fii. Comme sere day maa ngi suba kane maa fe dooma daa. Ñaar cin laa teg daal fee fay fii. Comme sere day maa ngi suba kane maa fe dooma daa. Daal fee fay fii sere moro laa baxal taaj baxal defal taxal yoon ne jaxal.
Lo jox waxal wala tàngal boy waxal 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 waxal.
Maa tax tey mu leer fele du ma dee comme lambu buur le. Yow kañ ngay xëccoo monde bi laa bëgg a conquérir. Dépassé li nga guma xaalis lay mëkkande sore bi saraxe data. Jàppal ak sos, jàppal ak sos. Ñaar cin laa teg fee ak fii diiril may sos. Jàppal ak sos, jàppal ak sos. Ñaar cin laa teg fee ak fii diiril may sos.
Ok. Xës yaay sos. Ñun ñooy ñàkk nag garaawul comme moom mooy sos. Ok, su baaxee DJ tàggal pro ñu tooñ mu kawe wala jël mu yóbbu one shot. Ok, one more time ñu woo beneen pro beneen nigga le gars sont tout simplement mon brother tàggal cool na wala. Ok DJ su baaxee ah. Ok, dañuy dem ba fan tout à l'heure ba léegi ñu ngi woon biir Rio, maintenant dañuy dem fan, dañuy dem Yëmbal City ma nekk Yëmbal lañ jëm fekk fa fan dugg Yëmbal dem benn araf fekk fa ñaari bro ñaari boy, kenn ki wala wala kenn ki benn Fuuta Gelema nekk le crew tam simplement naturel ci sa zone sa NZS su baaxee NZS naturel ci sa zone saa su nekk. Yes, NZS.
DJ naka daw. Hey, what's up? Rio, what's up?
Everybody, what's up?
Yeah, what's up? Yo, boy, what's up?
Est-ce que pare ngeen ñu soo ma nigga?
Yeah, Diza, what's up? Zara, what's up? Yeah, Big Sam, what's up? Abesa, what's up? Yeah, what's up? What's up? What's up?
Est-ce que pare ngeen ñu soo ma nigga?
Hey, Bande, Bande. Real problem, nigga. Hey, what's up? Go, go.
What's the hands up? Come on, ladies and gentlemen, it up. Free money, hip hop, pour tàngal leen fi tuuram. Break ko down, freedom, the fake niggas it up. Yeah. Come on, put your hands up. Ladies and gentlemen, it up. Free money, hip hop, pour tàngal leen fi tuuram. Break ko down, freedom, the fake niggas it up.
Du tàmbalee di toppaleeg di def di daaju mbedd mi foog dédicace ñenn ñi du def fi kaasu ñenn ñi philosophie sa lasta bi sa booku bi te laala kooku booy du mën nga laaj te jël sa gàtt ci gerte la ñu peese la ba noppi saaga sa ndey ba noppi saaga sa ndey bis bis bis
May day ba léegi dégg ko ma day tega sa loxo ci play microphone ma way hey gottu day way jokk ñu sumb day fay.
Toxic bi génn logique te génn logique te set logique te foog si demuy gaay ngaamu yi pulut bi fuck the round bi pulut bi fuck the round bi.
Yàgg na fine, yàgg na fine, yàgg na tàng di fine,
yàgg na tàng di fine, yàgg na tàng di fine bi sama mind yomb di fine,
yomb di fine. All day all night di dëgg di try di pride di ñaan si kaw jox ñu lu ñu moom xel ak koom jabar ak doom fulla ak jom flow bu tàng na boom.
Oh, put your hand.
What's the hands up? Ladies and gentlemen, it up. Free money, hip hop, pour tàngal leen fi tuuram. Break ko down, freedom, ba fake niggas it up. Yeah, come on, put your hands up. Ladies and gentlemen, it up. Free money, hip hop, pour tàngal leen fi tuuram. Break ko down, freedom, ba fake niggas it up.
Yo, what's up?
Are you ready for the show?
Yo, let's give me cool, man. Not the bad, it's a thought, saa su nekk the boy. Bande yi, bande yi, bande yi, bande yi, Yo, bande yi, bande yi, bande yi, bande yi,
Sama gaay. Wala bogus bogus nigga.
Bande yi, bande yi, bande yi, bande yi, Naturel, c'est sa zone, saa su nekk the boy. Dañ koy teewal baatu leen nekk. DJ Diesel, what's up?
Sama gaay ku yor luy tàkk ci kaw ñu gis gaay.
Ñun dañuy bënal bay. Beneen jàpp, beneen move la baay. Leneen la may. Yo, what's up? Yo, man, I said, what's up?
Fake niggas ñoo fi nekk di combiner te gëm ñu leen. We are the best. We are the last.
Respect on the one. Ñu taxaw nigga bëgg suñu
Def ko sa brain, def ko sa brain, def ko sa brain, def ko sa brain. Rap bi lañu gëm, nigga, def ko sa brain, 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 def ko sa brain. Respect lañu gëm, nigga, def ko sa brain, def ko sa brain. Oh, what's up? Dëkk bi ngi cool. Oh, bande yi, bande yi, bande yi, bande yi, come on. Kenn bee bëri coow te kenn gënagul. Ñaata booy ñëfe xëcc bës tey ndaw seen Facebook. Sama yaram day daw booy rob ndax gel. Ñun am nañ gel robaguñu boppu dans sixième. Booy lacrymogène ñooy boobu atomique. Bu dee dee rek ngay jaay ñun ñooy waa Titanic. Booy besi lañu gën a boy. Ko ci gis mu ngi matatuñ mel ni tool sol and Gabona. Motherfucker bi system. Def ko sa brain, def ko sa brain, def ko sa brain, def ko sa brain. Rap bi lañu gëm, nigga, def ko sa brain, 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 def ko sa brain. Respect lañu gëm, nigga, def ko sa brain, def ko sa brain, def ko sa brain, def ko sa brain, def ko sa brain. Rap bi lañu gëm, nigga, def ko sa brain, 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 def ko sa brain. Ñun respect lañu gëm, nigga, def ko sa brain, def ko sa brain, def ko sa brain. Nigga, def ko sa brain. Dañu pare pour dem boy, yow def ko sa brain. Nigga, def ko sa brain. Yow def ko sa brain. Dañu pare pour rap boy, yow def ko sa brain. Nga jàpp amul fenn boy bi si su te amuñu fi. Fekk ñu fi nekk gëmuñu leen ñoo di ji koy hypocrite. Oh shit, ñu foog ñi fii foog ñaa fee. Oh shit, fii ñoo fi dàq waaw. Def ko sa brain, def ko sa brain, def ko sa brain, def ko sa brain. Rap bi lañu gëm, nigga, def ko sa brain, def ko sa brain, def ko sa brain, def ko sa brain, def ko sa brain. Nigga, def ko sa brain, def ko sa brain, def ko sa brain.
Sama gars Big respect everybody, guys.
Def ko sa brain. Def ko sa brain.
Big respect everybody, guys.
Big respect ABC.
ABC.
Big respect Big respect Zero.
Big Sound Record.
Big respect DJ.
Big respect aussi ak artiste yëppal yëpp.
Yes, for real. Big respect à vous aussi, NZS Crew. Bon vent à vous. Ciao, mi ngi cool wala? Daa am léegi nga ko de. Mi ngi cool. Ok, yes, pour mu gën a cool, pour mu gën a nice. Dañuy des ba léegi Rio City dañuy toogaat. Yes, am di full. Am di full maa nekk. Am di su baaxee.
Hi, sure. Chocolate full right here. Niggas, what's up? DJ, La sauce. Infinity, what's up? Yeah. Boy, bu ma freestyle fi gars yi jommi rek. Dégg son bi, man. Yeah. Yeah. Yeah.
Tey nga jommi, tey nga jommi, dëkk bu mënul fay daajul ni, daajul ni, daajul di nga jommi yow, même góor Marème Faye mënul li, ku doon laajte faali ak ngoy am ndengi. Ana ku ma doon seet ne leen ko maa ngi nii, sama level sa kaw bos ne leen ko maa ngi nii. Am ni ful du sa morom demal nga jàngi waat. Saful saful xorom te ne leen ñu bàyyi waat. Ñoom ñëpp lay get down lii ni ma bokkul samay talent dafa bokku. Yàggatul damay run town ku ma gis dëpp gis dëpp def ay bokku. Man àdduna lay wër du ma leen mën a gis. Sama légende personnel rek lay mën a bis. Mic check ma bàyyi la fi sama wanteer benn la fi. Sama sick boy si beat boy sama clique mooy the best bis. Ma ne bàyyi ko mu nekk fi rek di jëf di dal. Mu mel ni ku door arrêt rek. Nobody can stop me. Yeah. Tey nga jommi, dëkk bu mënul fay daajul ni, daajul ni, daajul di nga jommi yow, même góor Marème Faye mënul li, ku doon
La
Fii xola fii full is here. Xola fii, xola fii, xola fii fii. Mu ñëwaat ah. Fii ma may leen lax bi ma dem taxaw seetaan gars yi ñëw jouer concert bi nice ah guys. Respect ah, respect ñu taxaw fii yëpp.
Woo leen ambulance teg à côté am ñoddikat yu ma corote ay nu nara la nara tàngal boo leen yaboo dolli karité. Yow da ngay rap, man damay def lépp, c'est que des comptes yow da ngay lépp. Kon bësal sa xol bi te gëm Yàlla du ma sa morom waaye ma andi ma lépp. Yow jigéen ngay war man te xam-xam am di fulla ngi ku ñam xam teg nga sa taati ci xaaxam bàyyi ka mu dem moo xam ak i xaxam fëkk yaa ma gën a xam du masa maas fil bu amul courant noo du masa maas yaa ñuy raya dama jantal moo tax nga may subject bu jar. Tàngoor bi wër na bi Sénégal dem leen wëri waa Samba Jeri Diallo. Xam ngeen ne pizza du dama daa li ma yor dafa tàng doo Jeri Diallo. Tey ma may leen double fo sëbi de tey doo ci fo xam nañ ko kon du ci fo sama ndab la noo def fo li ma taw laa leen di wiis wala boog li dafa diis. Est-ce que booy yow yaa ngi gis man mën a dooma génn si sama biir seen asamaan dina niis xoolal boo dina doo gis maa ngi ni toog jar na tiit ne am di ful moo tax seen xol yi di triste. They wanna know, they wanna know, they wanna know, wanna know, they wanna know, they wanna know, they wanna know, they wanna know, wanna know, they wanna know. Si ñaari côté damay dama yàq ana sa carrière lu ko nar a yàq man sama boor dafay gën a jax fëkk bay kon lépp laa la daax waxal ma pérési am ni du moromu niggas yi real shit every day ma kawe si wax dëgg bu leen nekk sori si saka ne la bëgg xaw yi se wax am di fe si in moromu di ma yi se fam la xaw xa dalal belo yep of xa jënd ke fa daw ma nam xa yara na ku na yakasana xa yama dema de dok yaa ñis.
Yeah. Nice. Jaajëf waay DJ. Jaajëf. Oui, mais DJ bi naa leen a kaani affaire bi de, mais chapeau à lui quoi. Voilà, respect à vous. Affaire mu ngi nice quoi. Public bi na gars yi ñëw concert may doole artistes yi xam nga. Mais respect à vous tous ñi organisé ñëpp. Infinity what's up grand Rijal, mais respect. Jaajëf. Eh guys.
Yes, ok. Gars yi mu ngi baax. Rio mu ngi cool. Gars, est-ce que mu ngi cool? Dégg moo leen de Cercle Maurice Gueye, est-ce que mu ngi baax? Gars yi mu ngi cool. Eh, yéen ko leen di supporter? Ah? Ko leen di supporter? Ah, ok. Sa rappeur boobu nekkul ci liste bi de, boo ko fi de. Ay, ok, sama gars la. Ok, on enchaîne avec ci la ñuy dem ba Diourbel, maa nigga. Ñu ne fa jaar dugg ci wee maa nigga, fekk fa benn bro, benn nigga. Le gars sont simplement fils, sa rappeur bi baax na. Ay na wala.